Salaamaaleykum mbokk internet yi, mbokk waa Dak Médina. Tey nag ñu ngi fii ci Rebeuss, ànd ak waa Croix Rouge, ñu fi joxe ndogu, ndogu lu mucc ayib. Dugg nañ ci biir nag, gis lépp, dara manqué fi. Xam naa dañ leen di présenté rek. Soxna si, noo tudd?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Soxna Thioub, ñu gën ma ràññee si Mama Laye.
Waaw, tey ñu gis leen waa ngeen waa Croix Rouge ngeen di ñëw fii ci Rebeuss di fi joxe ndogu. Kooku ban initiative ngeen jël pour loolu?
Waaw, ndogu bi ñu ngi ko démarré daaw. Ñun Croix-Rouge comité local Cambérène la, ñu jokk si département de Dakar. Ñun nag dafa am suñu njoñ boo xam ne dañ nekkoon ak moom Cambérène, daan def ndogu bi comme ni ko ñëpp di defee si quartier yi. Par la suite nag, si Covid bi en 2019, Yàlla dogal nattu dal ko, ñu accusé ko viol. Depuis boobu mi ngi si loxoy yoon, mi ngi Rebeuss. Donc nag par la suite si leen am xalaat bi, kon ko dañ ko daan def ak moom, ñu jëlee ko Cambérène, indi ko fii si quartier Rebeuss, di ko defal waa quartier bi. En même temps ñuy defaale don si prison bu Rebeuss bi ak Camp Pénal, parce que daaw Rebeuss rek la woon, mais cette année ci comme que mooy deuxième édition bi, Rebeuss la ak Camp Pénal. Non, xéewal yi si quartier bi la jëm, parce que quartier bi ñoo ko gën a soxla. Mais am na ay dons yoo xam ne ñu ngi ko prévoir le mercredi, yoo xam ne si biir prison bi la jëm ak fële nga xam ne mooy Camp Pénal, fa la soxna yi nekk, lu mel ni ay dàll plastique, ay biscuits, ay pot pour lave-mains. Voilà, dons yi daal bëri na, ay omo, eau de javel. Bi mooy deuxième édition bi, waaw. Ok.
Waaw, man maay Ndeye Mbaye, présidente comité local Croix-Rouge Cambérène.
Waaw, tey ñu ñëw fekk leen fii ci Rebeuss, ngeen di def action sociale bu rafet bi.
Waaw, comme ni ko sama naataango bi waxee rek, maman moom moo yor communication bi. Suñu benn élément moom lañ fi téye depuis 2 ans nii, mi ngi fii si prison bi. Ñu accusé ko woon viol. Comme que ndog bi chaque année dañ ko doon bokkandoog moom, ñu ni comme que moom mi ngi si prison bi, dañuy jël ndog bi ñu andi ko si prison bi. Te dañuy ñaan Yàlla tamit, jour bu ko Yàlla andiwaatee suñu côté, ndog bi dañ koy continuer di ko def, duñ ko arrêté, incha Allah. Waaw, man li may tëjee daal mooy damay ñaan juge ngir Yàlla nanu jàppale suñu élément bi, ndax mi ngi bëgg a yàgg boobu ba léegi, mi ngi bëgg a yàgg ñu tëj ko, ay parents mënuñu ko gis, kenn mënu ko gis. Xale bu jigéen bi ko accusé viol tamit kenn mënu ko gis. Ñu ñaan leen daal juge lu mu si mën a def daal mu def ko, ndax di def lu baax ba tolof tolof fekk la si metti na trop, ndax ku xam Croix-Rouge xam ni ndimbal lañ ko xamee ak population bi tamit, di jàppale population bi ñëpp moom lañ ko xamee. Di ñaan Yàlla daal mu ñëwaat suñu côté, ñu àndandoo liggéey. Ok.
Maa ngi si seen ginnaaw, man maa ngi tudd Tata Assou. Moom ñoom ñooy président bi, kii mooy organisation bi. Ñoom kon wax nañ lépp rek, man nga ko yemale foofu quoi. Dañu ñaan Yàlla rek, Yàlla dimbali ñu ba Birama dellu si waat suñuy loxo si ak jàmm salaam. Loolu kese la woon.
Waaw, kon chers internautes Dak Médina, lii la leen indiloon ci ndogu waa Croix Rouge. Ñoom nag ñu ngi jugee ba Cambérène, àndoon ak seen benn élément boo xam ne dañ ko accusé de viol. Te nag nee nañ boobu ba léegi yàgg na, ñi ngi daan juge yi ñu jugé ko rek, ñu xam fan lay mujjee. Ñi ngi koy ñaanal nag mu génn plus rapidement possible ci weeru koor bi. Jërë ngeen jëf.